Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kàddu. Leen ko daan defe ak yéen rek ci jamono ju nekk yi ciy xew, ñu ciy waxtaan ak yéen. Tey ñuy dellu si rek di fàttali sunu borom subhanahu wa taala li mu wax ci alquran ni: qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadika alxayr innaka ala kulli shay'in Qadir. Yàlla di wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal jullit ñi ni leen Yàlla moom moom nguur, mooy jox nguur ku ko neex, waaye mooy rocc ci nguur ci ku ko neex, mooy yëkkati ku ko neex, waaye mooy daaneel ku ko neex. Kon ñu gis ne ci jamonoy élection yi bari na ñoo xam ni sax di ngi leen di tudde ay kilifa, ñi am ci ñoo xam ay mag yi mag lanu, ñu dem ba dugg ci domaine boo xam ne du seen domaine, mooy ni diw dinaa ko jox nangam wala diw dana gañe barab sàngam. Ñu dem ba élection yi jeex, na mu demee woon nan ko waxe woon demewu ni. Ñuy fàttali rekk ne ki la war a yar bu la yaree nga lànk bañ a yaru, ku ca yoonam nekkul, ku yoonam nekkul ci yow dana la yar, te bu boobaa da nga yaroo. Ndax alxuraan daf ñoo yar, sunna daf ñoo yar. Ndax aaya boobu bari na ci ñu bari ci ñoo ñu doon wax loolu jàng nan ko. Li ma daan wax ni am na ñoo xam ne dañuy jàng di fàtte, ñeneen ñi dañuy jàng di fàtte fàttelu, ñeneen ñi di tay taylu, ñeneen ñi di féttéerlu. Te loolu yi lépp lu ci nekk sunu borom subhanahu wa taala da koy tere, mooy fàtte fàttelu ak dof doflu ak féttéerlu. Ñu gis ni am na ci ñoo xam ne dem nan ba sax wax ni diw bu gañee barab sàngam nan may woowe nangam. Xam nga ni kooku dugal na boppam ci aw, ndax jamono ji yëg nit ñi fi nu toll nii nga ni nangam bu amee nan may woowe nangam, te loola fi nu toll nii kun ko woo buñ ko ko woowee mu mer. Te nag wax dëgg moo ko waxoon. Lii ay mbir nekk mbir yu baree bari, ba ci wàllu football bi nga xam ni Sénégal bokk na ci. Am na ci sëriñ soo xam ci bi nu waxee ni Sénégal duñ àgg barab sàngam, ki koy laaj dane ko dañ koy teg ci internet bi, mu insister. Kon nit ñi faw ñu dellu ci alquran, faw ñu dellu ci sunna. L'islam fi mu ñu yemloo ñu yem fa. L'islam lim ñu sant nan ko def, waaye lim ñu tere nan ko bàyyi. Bu ko defee nag ni nga xamee ni yare nan ñu ko, l'islam ay yar képp la. Bu nanguwul a yaru nag, jamono yar ñu, internet bi yar ñu. Waaw, ni nga xamee ni ci jamono yu xaw a yàgg nga xam dañ daan wax ne am na ñoo xam ne buñ la nuyoo am lu ñu yóbbu ci yow. Ma ni leen, ma ni woon de alquran de dafa tere woon jigéen ju ak góor ju wër te joxante loxo, bu nu joxante loxo. Tey nag dem nañ ba mujj góor ak góor sax ñemeetunoo joxantey loxo. Ndax lan? Ab phénomène bu ñuy wax ni mi ngi ci biir dëkk bi wala mi ngi ci biir réew mi. Kon alquran tere woon nañu loola. Ñu dem ba mujj nag góor ak góor sax ñemeetunoo joxante loxo. Ñu dem ba jëmmi jamono lu mel ne Covid bii ñëw, ñu dem ba daanaka ñi bokk kër genn kër sax am na ci ñoo xam ñemeetunoo joxante loxo, waa jàkka ji ñemeetunoo joxante loxo. Yooyu yëpp nag li koy indi muy ay xeeti balaa la ak xeeti musiba yuy dal yoo xam ne ñàkk a tegu ci Yàlla li mu digle akub yonentam képp moo koy indi. Yàlla nañ ci Yàlla musal xeeti musiba yeeg xeeti balaa yu mel noonu. Yàlla nañ suñu borom dimbali ba ñu bañ cee àggati. Kon beneen jàngat bi mu di ne ñi nga xam ne ñoo yoroon nguur gi dafa am cër boo xam ne si nit yi diine yi dañ ko amoon, kilifa yi diine yi amoon ko. Cër boobu ñu demoon ba mujj mu mel ne dañ koo mujj mu mel ne dañ koo xeeb, wala boog ñu mel ne dañ ko fee bëgg a jëlee. Waaye bi élection yi jubsee gis nañ ni li ci ëpp ci li ci kii effet bi ci ëpp ëpp moo di ne lu nu lislaam ni nañ ko def ñu lànk ni duñ ko def, lu nu lislaam tere ñu lànk ni dañ ko def. Kon bi nga xamee ni élection yi jub si na, xutba yu baree bare ci jumaa yu bari dañ cee wax, te loola daf cee feeñ. Nit diine yi bari ci ñoo xam si def nañ ci réaction. Réaction boobu nag gis nañ ni feeñ na bu baax a baax a baax. Kon lii bu weesoo, defe naa danañ ci jàngate lu baree baree bare.
Kon nit ñi li ñu war a def rek mooy def lañu war a def, wax lañu war a wax. Bu ko defee sunu borom subhanahu wa taala moom ci boppam moo ñuy soppil jamono. Te lii ñu toll nii ak lii ñu weesu nii, ku ci jàngewul kon dootoo kuy jàng. Waaye nag sunu borom moom la mu yoroon ba tey moom la yor, fa mu nekkoon moom du fa jóg. Jamono du soppiku, nit ñi ñooy soppiku rek, jamono mel ni mel. Kon nan ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax mbir moom bu ñëwee lu mu mën a doon rek dañ cee war a jàngate. Beneen bi ci des moo di ne ñu bari jëloon nañu alal di ko jox nit ñi, defe ne alal jooju moo leen di jox lañu bëgg. Nit ñi jël nañ alal jooju ba noppi taxul ñu am lañu bëgg. Kon nañu xam nit ñi ngi dellu si. Am na ci loo xam ne amoon na ci jamono mais jeex na. Kon jamono soppikuwul, waaye nit ñi ñooy soppiku. Saa yu nit ñi soppiku rek sunu borom delloo si jamono ca nam meloon. Kon nan delloo sunu borom la mu moom, bu nu bëggee mu joxaat ñu lanu jox lam ñu joxoon. Kon loolu jëfewul. Leneen li ci des moo di ne niñ koy waxe jamono ju nekk rek, niti diine yi, alquran, ñooñu buñ leen ñi ñemee rek ci ñoom la. Ku ci ne ci ñoom bu taxawee fa mu war a taxaw, toog fa mu war a toog, def la mu war a def, wax la mu war a wax rek, cër bi ñu sunu borom joxoon danañ ko jox. Waaye buñ ko wàccee rek cër boobu wàcc. Dañu ci bari fi mu toll nii lu mel noonu feeñ na ci, mooy dugg ci lu nu warut a dugg ak wax lu nu warut a wax. Ndax mbir moo xam ne sunu borom moo ko moomal boppam, nga ni diw man dinaa la jox nangam, diw dana am nangam, sunu borom nattu la ci. Yal nañ ci Yàlla musal. Am na ci koo xam ni sax dane ko maa la ko waxoon te jógaguma ci. Bu yemoon foofu sax, bu yëf yi jàllee ñu ne ko kon da cee mujj jóg, waaye dane ko te duma ci mus a jógee. Kon yooyu nekk yoo xam ne nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Leneen li ñuy tëjee mooy internet bi ak li ci nekk ci ay mbirum ñàkk teggin ak saaga yu bon yi, di saaga kilifa yi. Loolu tamit yàgg nañ ci wax, waaye duñ jóg ci wax. Ah, ñi nga xam ne ñoo ko war a faj nag, muy sunu njiit yi nga xam ne ñoo yor réew mi war koo faj. Yàgg naa wax ni ñoom ñi ko war a faj buñ ko fajul leneen dana ko faj, te lii bokk na ci ab junj la. Bu ko defee nag li koy faj rek mooy carte yi. Carte yi yu bari léegi moo koy faj, te romb nañ ay élection, jub ay élection, mu desaat yeneen élection. Ñii fi nekk buñ ñu mënta fajal li fi nekk rek, ñu jéem a jëlaat suñuy carte rek indi fi ñoo xam ne si jàpp nañ ni buñ leen fi tegee, ñu ñi nga xam ne ñi nga ci bitim réew dem toog fa, te saagakat yépp dañ leen a lijjanti ñu nekk bitim réew, nekk fa toog di wax lu leen neex. Lépp nag moo di ne day sotti ci ndabal diine. Xeex diine dafa am ci réew mi te loolu nañ ko nangu. Nit diine nañu xam ne dafa am ñu leen di xeex ba tax ñu jël ay gone bàyyi leen ci bitim réew, te loolu loi bi maye na loo xam ne si mën na noo dem jëli leen, indi leen, atte leen, tëj leen. Waaye di dañ noo bàyyi. Te am na ci ñoo xam ne bi nu saagaa ñenn ñi dañ leen a dem jëli indi leen tëj, te ñooñu ay sénégalais leen na ñëpp. Ñi nu jëli indi leen tëj, ña ca des ñu bàyyi leen ñuy saaga sunu maam yeeg sunu sëriñ seeg di sos ak di wax lu ne ñu ngi koy wax léegi ci internet bi. Am na ci yoo xam ne léegi daanaka ñemeetoo koo déglu. Foofu nag buñ fa yeggee, liñ ko wax nin ko ni nu faje yenn yi rek ci carte yi, noonu la ñuy faje waaye ci des ci carte yi. Kon ku ñi ci amut carte, ñenn ñi seeni carte ñu bindal leen ni mënu leen a wote, dem leen lijjanti ji waat seeni carte yooyu ba mu mën a wote, ba élection yi ñu jëm ak ya ca toppaat yépp ñu mën cee faj li ñu bëgg a faj incha allah. Léegi moom mbir mi leer na nañ, nanu dellu fa nu nekkoon rek, bu ko defee sunu borom dellu ni lam ñu joxoon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.